Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
بأنني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, dellu siwaat nanu ci sunu jotaay bi nuy faral di seq ay bis gune di ci jéema tontu ay laaj. Tey nag lu mat 10 laaj dikk nañu fi, nu jéema tontu laaj yooyu. Laaj bu njëkk bi, boroom dafa bëgg a xam kuy jàngal ay doomam ñuy jigéen sport lan mooy àtteem. Nee na rawatina nag col gu gàtt ak yu mel noonu. Sport bi it moo xam football la wala basket wala lu man doon. Waaw, xam naa ne di jëmmi sport ci boppam, kon def gi la ñuy wax luy àtteem ba noppi. Luy àtteeb def gi ci la àtteeb jàngal ko sa doom di aju. Jëmmi sport ci boppam ak jëmm ji moom dara nekku ci, lu baax la sax. Ndax sport rek mooy li ñu tudd tàggat yaram. Tàggat yaram mooy tàggat saw yaram ba loo ci soxla mën ko cee def. Loolu moom lu baax la. Léegi nag sport bu ñuy def nag, nañ koy defee nag mën nañ caa defaale luñ tere. Boobaa loola mooy tax du baax, waaye jëmmi sport bi ci bopp moom baax na, dara nekku ci. Bu fekkee dañ caa sol lu muurut awra, sol lu muurut awra ci bopp moo baaxut, moo xam kuy sport la, moo xam kuy sport wut la. Lu mel noonu bu fekkee daa dox diggante nit ki ak i farataam, lu mel ni ab liggéeyam wala am njàngam wala ak jaamu Yàlla, boobaa itam la tax baaxut mooy lim dox digganteem ak farataam. Kon daal yooyu teqantal lañ ciy def. Bu anam yi muy baaxe, ku ko ci mën a jàngale doomam lu baax la. Waaye nag anam yi nga xam ne bu ci amee du baax, kon anam yooyu itam kenn war ko caa jàngale doomam. Waaye moom lu baax la, ci biirub yar la bokk itam nag, ndax ab yarit bokk na ci tàggat nit ki ba mën a moom boppam, moom aw yaramam, ba lu mu ci bëgg a def mën ko cee def. Ñaareelu laaj bi day wax ne Yàlla may na jullit mu takk jigéen ju nekk chrétien wala juive, te mu ne ñoom duñ sangu farata, ndax seenu ñàkk sangu farata googee góor gi leen takk, ndax am na lu ko ci war dal wala lu ko cay fekk. Dara du ko ci fekk, Yàlla xam na ko ba noppi mayee ko, kon dara du ko ci fekk, dara du ko ci fekk. Moom la cee wàllam daal mooy ku ci toll ci mbaax bu mu séq ak moom, ndax loolu moom mbirum boppam la, diine mag ko tere. Waaye kee moom na muy doxe moom yoonam nekku ci, ndax Yàlla xam na loola ba noppi maye ñu takk leen. Kon seenu ñàkk sangu du yàq dara ci suñ diggante ak ñoom. Waaye daal ku ci tollu diggante, ku ci gis ngànt, ku ci gis mbaax, moom borom këram warta seq ak moom, ndax loolu moom ndigal luñ ko digal la moom góor gi. Ñetteelu laaj bi, boroom dafa bëggoon a xam sunu gis-gis noonu ci lim ne mooy li lëmbi réew mi, ak it bu dee am na luñ ciy dénkaane lu muy doon. Xam naa da cee jublu xëy na coow yi yëkkatiku jamono yi ba jàmbat yu bari yëkkatiku, am ku ñuy jàmbat ngir ne da daan wax lu juunu ci sëñ bi ak yoon wi ak sax yeneen yoon. Loolu de foog naa ne li ci war a doon sun taxawaay nun ñi nga xam ne nun la wax ci sunu yoon ak sunu sëriñ lu juunu, yetti wàll am na ci.
Yetti wàll, ndax kii wax mën naa doon koo xam ne la muy wax da koy andil ay cëslaay, te daan lii ma wax kat lii ak lii ak lii moo koy firndeel. Ku mel noonu mënees na koo tontu, ndax la muy wax ma ngi koy andil ay cëslaay, kooka moom mënees na koo tontu. Koo xam ne nag la muy wax andilu koy cëslaay, waaye day wax noonu rek, kooka dëgg dëgg moom day mel ne tooñe ko tax a jóg, tooñe ko tax a jóg. Kooka du ko ñuy tontu, ndax boo koy tontu looy wax ci andi cëslaay moom danga naan ko lii nga jàppe cëslaay kat doonu ko, ndax nangam ak nangam ak nangam. Waaye ki nga xam ne andiwu ko nag moom dañ koy jàppe rek ku bëgg a tooñ. Ku bëgg a tooñ nag dañ xam ne du njuumte waaye jublu ko la, kooka nag sañ nañ koo yar, dañ ko war a yar sax moom, dañ ko war a yar. Yar nag yoon a koy def, loolu mooy li gën. Kon mooy war naa am ñuy taxaw ci ku mel noona bu defee loola, ñu taxaw ci ba yoon yar ko, mooy ñu yóbbu ko ci yoon, yoon àtte ko, teg ko lañ ko war a teg. Te yoonu Sénégal maye na loolu léegi, maye na kuy tooñ nit ñi ci seen pas-pas, ñu yóbbu ko ci yoon, bu ko defee yoon àtte ko, am daan yuñ ko teg. Bu loolu jàlle it nag, war na nuy nun war na nuy dox doxin wuy tax ba lu juunu lu ñuy wax ci yoon wi kenn du gis lu koy firndeel ci sun doxin. Loolu tam bokk na ci taxawaay bi. Mooy kon am taxawaay bopp kenn du ci mën a sukkandiku bay wax ci yoon wi lu juunu, loolu tam ci la bokk. Kon daal yetti taxawaay yooyu la: ku mat a tontu ña war a tontu tontu ko, ku mat a yar ñu sabablu ba yoon yar ko, te nun ñëpp nag nuy doxe doxin woow kenn du ci mën a sukkandiku bay sikkal yoon wi. Ñeenteel laaj bi tey wax ne dafa am ku seytaane manoon ba mu séq ak jigéen lu ak sëy doxul seen diggante. Ginnaaw ba mu bëgg koo takk, am boroom xam-xam bu ne ko dana laablu, laablu gi nag bu gisee mbaax benn yoon rek doy na ci. Nee na mu sukkandiku ca loola ba mu gisee mbaax benn yoon mu takk ko. Bi mu ko takkee ba noppi nag, beneen boroom xam-xam ne ko ah, laablu gi kat ñetti mbaax la war a doon. Moom mi laaj nag mu naan ndax ñoom ñaar daam ku ci juum wala loolu daa dugg ci wuuteeg boroom xam-xam yi. Daa dugg ci wuuteeg boroom xam-xam yi, waaye duñu wax ne kenn da cee juum. Ku ci ne da ko wax loo xam ne am nañu ko wax ci boroom xam-xam yi. Kii ne ko ñetti mbaax la nag, loolu moom la ngir ñi gën a jàpp, ngir mu imam Malik ñetti mbaax yi lañ gën a jàpp. Waaye nag ginnaaw lu xas wees la, ndax xas na sukkandiku ca la ko kay njëkk a wax ba takk ko, boobaa day wéy rek, ndax loola it boroom xam-xam yeeg ay boroom xam-xam a ko wax, kon luñ mën a sukkandiku la. Bu doon ne bam koy laata takk la ko lañ ko wax ñett yi te mbokk ci ngër mi, kon mën naa nekk ñett yi. Waaye ginnaaw nag da ko takk ba noppi door a xam ñett yi, kon na wéy rek, ndax la mu def it tege na ci loo xam ne ay boroom xam-xam ñoo ko wax. Juróomeelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam gàmmu lan mooy àtteem. Mu joxe yett nag di laaj lan moo ci àtteem ci yett yooyu, ndax nee na ndax day ijtihaad wala day bidaa xasana wala day sunna xasana. Kum neex mu ne yëpp la, kum neex mu ne yëpp la. Yett yooyu yëpp lu ci ne dëggu na ci gàmmu. Ijtihaad mooy loolu woroom xam-xam yi, alquran waxalu ko boppam, sunna waxalu ko boppam, waaye Boroom xam-xam yi sukkandiku ci alquran ak sunna nag ba ñoom ñu jox ko, ñu wutal ko àtte. Gàmmu ma des na ko dugal foofu ndax alquran tudd ko, sunna tudd ko, saxaaba yi tudduñ ko, defuñ ko. Seen ginnaaw nag laay waroomi xam-xam sukkandiku ci alquran ak sunna ba jàpp ne gàmmu luñ sañ a def la. Am ñu jàpp ni itam sañuñ koo def, waaye ñu gën a bari ci borom xam-xam yi jullit ñi moom naka jekk dañ ne gàmmu luñ sañ a def la. Kon mënees na ko tudde ijtihaad, mënees na ko tudde bidaa xasana, mooy buñ jubloo ci bidaa li baat bi firi rek ci làkku arab, te mooy rek lu ñu sos, mooy lu amutoon jëmmi jamono jekki-jekki am. Noonu la demee, amutoon jamono yonente bi, amutoon jamono saxaaba yi, jekki-jekki am, kon lu ñu sos la. Waaye nag du lu ñu sos luñ tere, kon lu ñu sos lu baax la. Sunna itam li muy firi rek mooy aw doxiin, aw doxiin, aw doxiin moom it wu rafet la ci ñëpp ci waroom xam-xam yi. Am na nu ma ko waxee nag ci borom xam-xam yi ñoo xam ne moom nanguwuñ ko, kon duñ ko jàppe lu rafet. Waaye ñi ëpp ëpp ci borom xam-xam yi moom lu rafet lañ ko jàppe, te lu rafet buñ ko jàppee mën nañ ko tudde bidaa xasana ndax lu ñu sos la, waaye mën nañ ko jàppee sunna xasana ndax aw doxin la. Kon yëpp mën na cee daje. Li am solo mooy bidaa biñ bañ moom doonu ko, ndax boobu mooy koo xam ne li muy def jëmmi jëf ji ci boppam da koo sos, mooy gàmmu bu koy def lam cay def da koo sos, wala mu di ko defee defin wuute gu ko yonent bi daan defee sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu nag noonu li nu ci xam ñi koy def dañ cee jàng alquranul karim, jàng alquran luñ sos, dañ koy jànge itam nañ ko daan jànge jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen kam kàttan. Dañ cee tudd Yàlla, tudd Yàlla itam nekkut lu ñu sos, Yàlla ko digle ci alquran. Buñ ca tànnee ab lim itam sañ nañ koo tànn, kon amut luñ ci sos. Yu mel noonu lañ ci def yëpp foofu lay dugg. Wàllu bernde te mooy li nga am nga di joxe ngir Yàlla, yooyu yëpp di waxtaane jaar-jaar yi ñu baax ñi, tàmbale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp lu ci ne amu ci lu ñu sos, ndax lu diine digle la, te nañ koy defee itam wuute wut ak na ko diine digle. Loolu moo am solo ci wàllu gàmmu ak yi ko nuru yëpp nag, muy mboolem xew yi rek daanaka loo ci xam ne noonu la demee rek du doon lu dana doon lu ñu sañ. Juróom-benneelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam koo xam ne ñaan yi ñuy faral di ñaan bu ñuy jullee ku faatu mënu ko, ndax dana saña ñaan ñaan gu man rek, wala dana sañ sax bu kàbbaree rek jàng faatiha teg ciw saar. Jàng faatiha teg ciw saar moom du ko sañ, ndax loolu bokkut ci jullee ku faatu. Jullee ku faatu ñaanal ko la, julli la ñuy wax waaye ñaan la dëgg-dëgg. Moo tax kon ñaan gi moom mënu cee ñàkk. Niñ ko bëggee nag ci ngir mi niñ koy tërale mooy kàbbar bu ne bu ko defee day wax alhamdulillahi rabbil alamin, lu mu gàtt gàtt mooy day sant Yàlla daal. Alhamdulillah rek bu ci yemoon baax na. Teg ci julli ci yonente bi ñaanal ko sallallahu alayhi wa sallam, moom it lu mu gàtt gàtt ba noonu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim baax na. Door a ñaanal nag ki fi jóge, ki fi jóge wala ñi fi jóge, ki ni jullee daal. Bu koy ñaanal nag ñaan yi ñuy wax bu ko mënee baax na, waaye bu ko mënut ñaan gu man rek, ñaan gi gën a gàtt nag te doy na sëkk mooy allahumma ighfir lahu warham. Bu ko mënut ci arab it mu wax ko ci làkk wa man, te mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Kon daal nit man na buñ kàbbaree rek mu ne alhamdulillah allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Yàlla maa ngi lay ñaan nga yërëm kii te jéggal ko. Bu dee kenn, bu ëppee kenn nga ne maa ngi lay ñaan nga yërëm ñii te jéggal leen, loolu doy na sëkk. Juróom ñaareelu laaj bi suufe na lool nag, waaye dafa mel ne boroom dafa bëgg a xam ki dendeek jàkka di dégg noddu gi te daanaka du fa jullee ji benn yoon, mbiram nu mu demee.
Loolu de bu demee noonu ak càggante lay doon, ndax ku jàkka soriwut muy jullee ji ci jàkka ja moo gën fopp, moo gën. Bu fekkee du ko def wala du ko def lu bari, kon ak càggante lay doon. Du farata, du lu munta ñàkk, du lool ku ko defut ak julleem baaxut, waaye nag moo gën fopp bañ a jullee ji, bañ jullee ci jàkk. Jullee ci jàkk moo gën bañ a jullee ci jàkk bu dee ku ko man. Ku ko mën itam fu muy jullee mu jullee fa mbooloo moo gën mu julli moom rek. Kon julli ci mbooloo moo gën nit ki julli moom rek. Mbooloo ma itam doon ci jàkk moo gën mu bañ a doon ci jàkk. Juróom ñetteelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ilimaan mu toll ci digg sàppe sa ci ginnaaw moo gën wala mu féete ci wetu càmmooñu sàppe sa ci topp ci ginnaaw moo gën. Mu nekk ci digg bi moo gën, mu nekk ci digg bi moo gën. Loolu nag lu ci bari du jëfi ilimaan, waaye jëfi ñu topp ci ginnaawam la. Bu dee ci jàkk la moom, ilimaan dafa am béréb, béréb boobu ci lay taxaw. Ñi ñëw ci ginnaawam nag ñoo war di taxaw taxawin wuy waral sàppe si ilimaan ji ne ci digg bi toll ci tolloog digg bi. Kon mooy duñ ñëw ñoom ñëpp rek féete genn wàll. Ku ñëw rek féete ndeyjoor di féete ndeyjoor, bàyyi wetu càmmoñ ga ci misaal. Booba day mel ne ilimaan daa féete ci wetu càmmoñ gi. Waaye bu kenn ñëwee wala bi ñuy tàmbali sax, ñi féete ci ginnaawam dañuy séddale. Bu ñeneen ñëwee féete ndeyjoor, bu ñeneen day ñëw féete càmmoñ, muy tolloo di tolloo di tolloo ba sàppe si mat. Sàppe si ci toppaat tam ñu tàmbalee ko noonu, tàmbalee ko ci digg bi di jëm ndeyjoor di jëm càmmoñ, di maase di maase ba mu matandoo ci ñaari wàll yëpp, door a jàll ci seneen sàppe. Kon ilimaan toll ci digg bi moom moo gën. Juróom ñeenteelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ndax ab jullit sañ naa toog lu ëpp 2 fan yum jàngut alxuraanul karim. Sañ mooy, buñ ko waxee ci àtte, mooy bu ko defee du ca am bàkkaar. Loolu mooy loo sañ. Bu dee loolu moom sañ na ko, waaye nag gënut. Jullit benn pan rek bum jàngut alxuraan gënut ci moom, ndax mën naa nekk sax ginnaaw mi ngi julli, ndax loolu ñu jàng alxuraan la, faate ñuy jàng ci jàng faate jàng alxuraan la. Waaye teewut nag dolli ci loola alxuraan ji ne ci julli yi, dolli ci nag loo xam ne danga koy jàng bis bu ne moo nga jàng ci dara, baax na, moo gën bañ koo def. Sakkantuma nag di toog 2 fan, sakkantuma di toog lu ko ëpp, kon du lu gën. Waaye bu ko defee nag amul bàkkaar, waaye nag gënut. Fukkeelu laaj bi te moo ci mujj, boroom dafa bëgg a xam ñii ne bitim réew am fak njaboot, rawatina njaboot guñ séq rek gu dëkk ci réew ma, mooy góor gu jóge woon fii daal dem foofa takk fa soxna, soxna sa bokkuñ diine itam lay nurool ci nim laaje, ba kooka génn àddina mbaa mu ñibbisi bàyyi fa njaboot ga ak soxna sa. Muy wax ne kon ndax daayira ya fa nekk buñ seetaanee njaboot googu bañ dugg ci leneen, doon leneen lu dul ay jullit, ndax daan ci am bàkkaar. Mi ngi aju ci luñ ca man. Waaye nag la ca jiitu ci góor gi ci boppam la. Góor gi dem di takk ku mbokkalu diine te nekk ci réew moom, réewum mu dul jullit, réew mu dul réewum jullit la. Loolu kon day xam ne jigéen jëkk fa ëpp doole. Jigéen ji mbokkalu diine te nekk ci réewam moom te réew ma du réewum jullit, jigéen jooje moo ëpp doole baay ji ci ay doomam. Moo tax loolu jara tey lool, jara tey lool. Ku ko defoon ci réewum jullit, ab sénégalais bu nekk Sénégal takk fi ku dul jullit, loola duñ ca ragal dara, ndax baay bi moo ëpp doole ci waxin.
Ndax société bi société bu jullit la. Waaye bu fekkee dafa dem ci société beneen bu dul bu jullit, mu takk fa ku dul jullit, kookaa koy ëpp doole ci njaboot gi, société baa koy ëpp doole ci njaboot gi. Moo tax loola lu jara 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 taay la, lu jara moytu la. Teewul nag ñu sañ ko, waaye luñ sañit dañuy xool ndax fii moo fi gën moom wala gënu fi. Jar na tey lool. Bu xasee am nag góor gi génn àddina wala mu ñibbi bàyyi fa doom ya, bu fekkee dax ñibbi bàyyi fa doom ya, amaat na benn responsabilité. Bu fekkee mënoon na leen faa bañ a bàyyi ba noppi bàyyi leen fa, am na responsabilité ci loolu. Waaye lu mën di xew, ginnaaw daal yaay jeeg doom yee fi nekk ak daayira, daayira nag luñ man rek la ñuy def, luñ man rek lañ leen ca sant, ndax amuñ kilifteef ci doom yi. Doom ñoom bàyyi amoon kilifteef ci ñoom, waaye daayira amut kilifteef ci doomi jàmbur ya fa nekk. Waaye nag luñ leen ca may nag mën nañ leen caa taxaw, mooy li fekk yaay seen yaay may na leen ñuy taxaw xale yi ci seen wàllu diine, bu loolu amee man war nañ koy def. Waaye nag sëñ ñoo xëccoo ndax amoon kilifteef ci ñoom. Kon yooyu ñooy laaj yi fi dikkoon, mu doon jéem a tontu laaj yooyu sunu kem kàttan. Di sant ñëpp, di jéggalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
Loolu kon moo fi dikkoon ci ay laaj, jéem nañu leen a tontu sunu kem kàttan. Noo ngi jéggulu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.